Mu bootu si ginnaawam.
Xam nga chaque jour nit ñi dañ naan gis nga xale bu ne si yoon. Aussi tamit am encadrement.
Dafa jar a bàyyi xel.
Dafa jar a bàyyi xel. Te gis nga Doudou Sané keroog bu ñu jëlee Serigne Ndiaye laa jël ñi ma toogal.
Sénégal ñëpp a ne day
Dañ wax ne Doudou Sané dina ko daan. Gars yi ne ma foo ko teg, ma ne ko Doudou néegul def dara Serigne Ndiaye, te Serigne Ndiaye dafa jàpp ne bëre simple ba moom mooy kon.
Waaw, dëgg la.
Si yaa ngi dégg? Moo tax ma ne la Doudou Sané dafa am importance si sa kaay si kii nii wala comme ci Eumeu Sène. Mais Franc tamit dafa am encadrement yoo xamante ne nii ñoo tëjoon lambu Sénégal.
Dëgg la, waaw.
Xam nga ma la Gong la ngooye, Edouard Dum la coox, Louis Thior,
Dëgg la.
Mbalka Mag.
Seeku Diouf.
Loolu moom dëgg la moom. Loolu barki démb la suñ kanam fi.
Mbaru Fadiouth bi nga xam ne toog na 6 ans kenn daanu ko.
Ongot.
Ongot Fadiouth.
Nga xam ne ay caaxaan taxul mu génn.
Waaw, léegi nag imaginel Franc bu nekkee yaramam a ngi nekk en normal. Franc nekkul ku ñuy humilier ci xeex, xanaa Yàlla ñëw ak bésam jox ko Eumeu Sène.
Dëgg la.
Waaw, mais Franc bëri.
Waaw, loolu moom dañ ko ci war a sóor.
Waaw, Reug Reug moo gënoon dangereux, mais saa yu bëggoon daan Franc du jaar ci tànk yi. Da koy mbiij, peese ko, da dajale loxo yi. Mbiij gauche, mbiij droite, doog koo tëral.
Doog ko tëral.
Te dernier moment yëpp par point la.
Waaw, Franc nga doon bañ.
Waaw, Franc da doon bañ ne ko dooma daan.
Lu mu teg mu def mu
Lu mu teg mu dindi ko.
Mais kon Reug Reug mën naa bëri ah.
Reug Reug mbër kaamil la, maa ngi ko commencé seetaan raw gadu.
Waaw.
Ba poids léger Reug Reug.
Maa ngi koy nuyu.
Keroog bi muy dem Sokone, Seeku Diouf di ko kari foofu noonu. Yaakaar naa ne boobu ñi ko seetaan bëriwul fii nii.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, keroog bu maa as bu ndaayaan di daan Reug Reug it, boobu maa as lañ jàppoon, ñu ko wax yaa xati. Moom la Sénégal jàppoon ne moo dàqoon bëre ba doo ko jaawale, doo jamono boobu doo ko foog comme lëbbu. Ndax arbitre danaan wopp xool mun a teg si suuf, sooy ñëw xool mu jàpp la daan la te du sonn. Moo tax ma ne la Franc dafa nekk mbër moo xam dafa compétir ci bëre yëpp.
Dafa compétir.
Waaw, te yaakaar naa drapeau chef de l'État moo ko njëkk a indil waa Dakar.
Moo ko njëkk a indi Dakar 2018.
Desoon na beneen mbër. Yékini 2.
Ah, 2018.
Waaw, mais Waaw, dafa amoon doole la Boucar.
Kooku moo ñu sonaloon boppam.
Ama seen moom li ma lay wax nii, na ginnaaw bi fees dell.
Dell.
Même ñi koy indi ci làmb ji tamit, buñ doon ñoo xamante ne ni bés bee leen ñor maa feeñ. Lépp looy jox Eumeu Sène dee ko koy jox si dal, di ànd ak dal. Xanaa moom mbër dina ñëw ba biir stade, kenn ku si ne bugg a wone sa bopp.
Jaxase lépp li mu war a def, li nga war a taxaw nga naan.
Loolu koy xanaa xamoon ne lamb mooy chaque jour xoolal mooy li ma la wax, ñi ko xam suñ ko yoree.
Waaw.
Mbër mi du sonn.
Armée de nee na li mu war a raxasoo lañ ko jox mu xëfoo ko yëpp. Li mu war a raxasoo ci loxo yi. Avant bi di simile ko maa ko nee na da ko sodee ko.
Loolu nag xam li koy waral.
Waaw.
Ki nga xam ne bëre na ba bàyyi bëre, bu nekkee sa ginnaaw bés du ko dépassé.
Dëgg la.
Waaw, te lépp heure la la koy Du bàyyi xel waa ji lay bàyyi
Parce que moom du bàyyi xel.
Yow rek lay bàyyi xel. Concentré wu.
Waaw, moo tax chaque jour dama ne la ay mbër yi bëree ngi nii, bëre nañ ba pare. Mais boo seetloo dama bugg tuuti rek ñu bàyyi gaay xel ñi nga xam ne xam nañ bëre.
Dëgg la.
Xanaa xamoo bëre di nga ñëw ba biir stade, tooguwaay day daan mbër, tegtal bu leer day daan mbër.
Dëgg la.
Ñu ne la boo demee ba ci biir stade, bàyyi ko ba mu saraxe lépp, nga doog a joxe sa sarax bi mu yàq la. Léegi nag am na ñoo xamante ne nii xamuñ loolu, dañuy bàyyi ba bés bi jot, ñu njëkkalanteeg yow kërëg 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 pour image bi, fekk loolu daanul mbër.
Parce que si journée ñoom bala Siteu bi, am na si combat boo xamante ne dégg naa ne mbër bi am na si ku ma ne Boucar mbër bi ñun dañ koy yeew ba yeew sëriñam bi mu gën a yaakaar, sëriñ bi ñëwul ci làmb ji. Ne ma sëriñam bi mu gënoon yaakaar ci làmb ci carrière am.
Waaw.
Te sëriñ ba man gis naa ko ci open press mbër bi bàyyi gis ma ko ci combat bi.
Waaw, loolu
Mu ne ma sëriñ bi boppam la doon tal waaye talul làmb.
Waaw, loolu.
Mais loolu mën a wax si yeew takk buum fas.
Waaw, te takk buum nag dafa am ñoo Waaw.
Parce que am nañu ko gëmul nag. Est-ce que nekkul folklore bi léegi moo tax ba gars yi gëmatuñ ko?
Waaw, moo tax mooy li ma la wax rek. Saa su nekk rek mooy boo bàyyee ñi moom affaire bi rek doo sonn. Takk yomb na pour nit takk la, mais ñu tekki koy ak a yomb. Waaw, takk jooni jooni am na, mais takk jooni jooni.
Takk waajal ab takk fanaanal am na.
Waaw, takk fanaanal nag xam nga nan lañ koy xamee ci mbër? Mooy yow mi nga xamante ne da ngaa entraîné boo am doole, ñuy fexe ba ngeerin la, xam nga ngeerin.
Waaw.
Ni ngay gën di fanaanee pour xëy jëm suba.
Sa daal sa doole di gën a jeex.
Sa doole ngi gën a jeex.
Ngay gën a wàññeeku.
Waaw, après ngay gën a wàññeeku.
Sa poids di wàññeeku.
Bi arbitre demee ba war a soufflé ba ñu raay leen seen loxo yi, boobu la ñuy def takk jooni jooni. Yow maanaam sa yaram yi mu ngi fonctionné si nit ñi nii, mais yow si sa jëmm xam nga ne yow dara fonctionné. Waaw.
Da nga mel ni kuñ.
Waaw, takk jooni jooni am.
Kuñ.
Mankaane tamit dégg naa nit ñi di ko wax, xanaa xamoo ngemb. Am na ñuy téye ngemb rek seen loxo mel ni lu wow.
Ñu bàyyi.
Mais ñi nga xam ne ñooy seetaan kenn du ko xam. Waaw, boo daanoo boo pare ci ngay comprendre di expliquer nit ñi ne man bi ma jàppee jàpp ma. Mooy léegi waa jooju, waaw, sa yaram yëpp ay dee.
Sa yaram
Te aussi tamit bëre, dama ne la bëre billaay wallaay taalaay bu ko Képp kuy toog depuis 98 ba léegi ci làmb, Làmb mënu laa réer.
Ci làmb. Dëgg la.
Mu ngi mel ni tëggkat bu tëgg ba bàyyi rek. Lu waaye tëgg mu xam ne lii baaxul.
Dëgg la.
Bëre bëre du caaxaan. Bëre xanaa xamoon ne booy ànd ak mbër, yow da ngay pare pour dee, mbër mi dund. Waaw, dala koy jaral.
Loolu lañ xam ci Sika Mbaye.
Waaw.
Loolu lañ xamoon ci Sika Mbaye Star bi Sika Mbaye léegi ñu gën a nekk star mbëri sax.
Si Kampay léegi tamit. Si Kampay bu njëkk.
Waaw.
Da nga doon ñëw si làmb, fanaanoo làmb ji, mu leer na ne mbër mi dafa war a daan, mais diwa koy daan. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais diw boobu noonu dinaa fexe ba génne ko ci làmb ji balaa muy jot sa waay.
Waaw, loolu daana am.
Waaw, daan na am.
Neen wala ngeen def ay sarax.
Waaw.
Wala ay tojtal. Mën na xeex.
Voilà, tey jii.
Mën na xeex, mën nañu ko daan.
Mun naa fexe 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 fexe. Mos nañoo dem benn dëkk bu ñuy wax xoola comme gaage. Buñ bëri jee, man ak sama benn copain. Dañoo egg si, ma ne ko nañ teel a ngemb. Buñ ngemb wut, yow yaay njëkk a daanu. Sinon gars yi, combat yu métti yëpp yaa koy bëre.
Yaa koy bëre.
Mu ne ma lu tax loolu? Ma ne ko buñ njëkkul ngemb, yow da ngay doon gan. Te da ngay doon poids lourd seen kanam. Te duñ la yéene xaalis. Te ñi ngay foog ne bind nañ leen, binduñ leen. Yow tirage yëpp yaa koy bëre.
Dëgg la.
Waa ji ne ma noonoo, xoolal comme kaa ñu noppale ko. Ma ne ko kon de lépp yaa koy bëre. Dañoo egg ci làmb ji, mu bëre trois combats, gars yi bëre benn combat. Est-ce que yaa ngi dégg? Moo tax ma ne la lamb dëgg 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 dëgg, billaahi, bu ñu moyoon wala ñu am fit bi wala ñu am sañ, dinañ décortiquer ci lamb yoo xam ne ñu bëri ñu ngi wax lii mooy lamb, fekk loolu du lamb.
Loolu du lamb, walaay.
Waaw, lamb Boo ñemee dëgg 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 dëgg, ay ñetti couleur, ay ñeenti couleur amul ci lamb.
Wax laa lañ bu rëy rek.
Bu nekkee entraînement nga, ñi la yor war la. Amul ay ñetti ngëmb, ay ñeenti ngëmb. Waaw, boo dégloo benn mag daan na ma ko wax, mu ne ma mos naa dem seeti sama sëriñ, mu ne ma lamb ji de benn cong la te yow yaay daanu. Ñu koy wax Faali Juma. Mu ne waa ndangaan jën beto ndox yo noojo laana Faali Saare yaam ngor ke ànda te njom.
Dëgg la.
Faali Juma boobu noonu, sëriñam def na ko benn cong la. Mu ne ko benn cong, mu ne kon de man maay daan, ndax bu dee benn song la ma war a song, man balaa mu may song dinaa ko song.
Dinaa ko song.
Nee na nijaayam yëpp dañoo dajale ne ko Faali nag bu yeboo nga tey lamb ji dem nañ ci fépp, mais gisuñ fenn foo war a daane. Mu ne ko nijaay demal nga toog, damay daan. Bi arbitre di soufflé boobu, Faali nee na res waa ji song ko, ñu tippi tappoo ba génn gaay. Mu ne kon song bii rek la woon, kon waa ji dootuma daay. Mu ñëw wax gaay ne leen dugal leen seen bagage yi si biir.
Rasé leen.
Bi waa ji di ko song boobu, dóor na ko noojo, après ba sa waay dóor bopp bi si suuf.
Dëgg la.
Muy daw di romb nijaayam, nijaayam ne ko fa faale xaro, mu ne ko maafaanu, mu ne ko loolu munul am.
Mënul ne.
Moo tax Sika Mbaye dafa am solo si mbër. Sika Mbaye du kuy tiit. Sika Mbaye du ku bugg a feeñ télé. Sika Mbaye du bugg sëriñ it doo gën a bugg mbër mi bés bi. Sëriñ it doo ñëw ba ci làmb ji nga bugg a changé ay couleur yu yére pour gars yi ragal la. Sëriñ ci kër ga lay toog daan mbër mi.
Dëgg la.
Sika Mbaye day ñëw Di gis làmb
Di gis lamb bi. Sarax bi mu laaj à temps réel mu koy def.
Mu génne ko.
Waaw.
Sika Mbaye day ñëw ba ci làmb ji, xam ne mbërëm nekkagut, mu fexe ba xabtal ko mu ñeme.
Dëgg la.
Te woykat yi day ñëw ba ci biir géew gi, mu faral mbër mi, xam ne mbër mi doxagut, mu woy ko benn woy, kooku yeewu.
Xabtal ko, dëgg la.
Waaw.
Loolu am na ci làmb.
Loolu am na ci làmb.
Est-ce que yaa ngi dégg baax na? Moo tax lamb liñ ci war a changé ak liñ ci war a développé dafa bëri.
Dafa bëri.
Développé bi lépp mooy lan la? Mooy xaalis dafa feeñ, ngor jeex.
Ngor jeex.
Kóllëre jeex.
Dëgg la.
Waaw, mais man dama naan man boobu mbër bu ma àndal, pare naa pour nga dee yi, pare naa man pour ma dee, yow après nga jàll.
Dëgg la.
Ndax lamb moo ma ko jaral, lamb fooyewu ma ko.
Dëgg la.
Boo seetaanee bi yaamu di bëree ubbi jombeela ngi final, ñoom ñaar xaw ko comme ci gàmbul. Suñ benn grand dafa ñëw seetaan yaamu, xam ne yaamu tey mënul daan ubbi jombeela ngi.
Dëgg la.
Mais lan la ko Ousmane Diallo wax? Dafa ne ko yaamu kii mooy Ousmane, kii mooy ubbi jombeela ngi, doole fee jegee xab sax kenn na xaw kan o jaam na wok tewo ndox xore taxay. Yaamu ñëw di wax gars yi dugal leen seen bagage yëpp si biir bi waa bi arbitre di soufflé, fii la ko tab, ne ko tab yaa ko muy daw xool mu dóor ko prise. Mbër yooyu dañoo sportif woon noonu la ubbi jombeela ngi jóg jox ko loxo ne ko yaa ma daan, yaa mu xamuma, yow yaa ma xam.
Wax ko grand bi.
Waaw.
Dëgg la.
Ne ko yaa ma daan, yaa mu xamuma, yow yaa ma xam.
Yaa ma xam.
Secret bi ma yaa mu daane, yow yaa ko Moo tax loolu yëpp si campagne da ci amoon solo.
Yaa ko wax, dëgg la.
Si campagne da doon ñëw ba si lamb, da doon oddu.
Su ko mbay daraan oddu sër.
Da doon oddu.
Moom sëriñ la
Moo tax gis naa si benn booy si campagne la.
Dëgg la.
Mooy booy ñoojoor bi ànd ak Cheikh Tidiane Niang.
Faya.
Faya.
Waaw.
Si campagne la, dama koy gis comme sama bopp.
Dëgg la.
Ndax dafa xam lamb te di ko jox si akam. Moo tax na gars yi defaraat lamb. Lamb métti wut de. Mbër yi ñu ngi
Nit maanaam làmb boo bëgg a dégg dégg nga baal ma, dëgguma la, ñi si waliyaan si te xamuñu si dara.
Waaw.